Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Kanam ñoom duñu rus, ñun duñu leen rusloo, incha Allah. Tabarakallah, cheikh bi, comme ni nga ko waxee, Masalikul Jinaan, bu ñu bëggoon a xam baat bi dëggantaan, ndax yaakaar naa ni baat bi baatu arab la. Léegi bu ñu bëggoon a xam Masalikul Jinaan bi.
Waaw, Masalikul Jinaan mën nañ ne baatu arab la. Te ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa téere yi mi ngi koy bind ci arab. Ndax làkk la woo xam ne suñu borom da ko ca defaloon tawfeex lool.
Macha Allah.
Ba daanaka lim ci yekk ci ndaam bi xam-xam lu baree bari la. Su ko defee téere bi nag mën nañ ne téere bu mu teel a bind la. Ndax bi mu koy bind, boo koy tolloole ak wooteem, daanaka sorewul. Wax nañ ne mi ngi ko bindee Mbàkke Bawol. Te Mbàkke Bawol mën nañ ne mi ngi wootee yoon wi Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor, ginnaaw bu sëñ Mor Anta Sali wàcceeb liggéey, Yàlla dogal mu doon daara ja di jàngale ni ki waajuram daan jàngalee. Xëy bis nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xamal ko ne ko ñi nga xam ne ñoo la topp, bul yem ak ñoom ci njàng kese. Ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Maanaam say àndandoo yii, na nga leen yar ci yitte te bañ a yem ci njàng kese. Kon ci jàng la yemoon, waaye mujj ga la xam ne jàng kese taxul nit defaru. Nit mën naa jàng ba jeexal téere yi te fekk lim jàng ci lu baax mu am jafe-jafe jëfe ko.
Dëgg la.
Li tax muy am jafe-jafe jëfe ko mooy dafa bëri gàllankoor yu mën a gàllankoor doomu aadama gannaaw boo xamee dëgg, xam njub, xam lu baax ngir mu topp ko. Su boobaa nag faaw mu tinkeeku ci bakkanam, faaw mu tinkeeku ci seytaane ak i bagaasam, faaw mu tinkeeku ci bànneexu àdduna. Bu tinkeeku gi amul rek, mën naa jàng lu baax te jëfe ga te ko. Mën na koo jëfe it te sellal gi te ko itam. Lim ñaan ci Matlaboul Chifaay ne wajal jamial ulamaa i amilin, wajal jamial amilina muxlisin.
Muxlisin.
Mbooleem ña xam Yàlla nañ jëfee, waaye ñiy jëfee it Yàlla nañ sellal.
Ndeysaan.
Ko defee léeg-léeg nit mën naa xam am gàllankooru jëfee, nit mën naa xam jëfee am gàllankooru sellal ko.
Sellal ko.
Su ko defee nag yonent saa salaam fee ñu Sëriñ Tuubaa ne ko sa àndandoo yi bul yem ak ñoom cim njàng kese, waaye na nga ci raaxaale yar seen yitte, delloo ko ci seen borom subhanahu wa taala. Ba bu loolu sottee mooy tax liñ jàng ci lu baax ci alxuraan, liñ jàng ci lu baax ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liñ jàng ci lu baax ci mboolem kutubu sunna yi, mu ñu mën koo jëfee te jëf gi sell.
Allahu akbar.
Mën nañ ne mission wu Sëriñ Tuubaa mën nga koo tënk foofu. Da doon jàngale kese yem ci, waaye ginnaaw gi lañ ko jox ndigal ngir mu yar nit ñi nag, defar seen xol, defar seeni pas-pas, dëppale ko lu seen borom gërëm. Loolu mi ngi ko defee ci Mbàkke Kajoor.
D'accord.
Mbàkke Kajoor diir bu gàtt la fa am, ca la dem Mbàkke Bawol, amaat fa diir bu gàtt, ci la sanc nag dëkk bi mu njëkk a sanc, mu tudd Daaru Salaam. Waaw, ginnaaw Daaru Salaam ci lay soog a sanc Touba. Léegi nag bi mu jógee Mbàkke Kajoor dikk Mbàkke Bawol, wax nañ ne jamono jooju ci la taalif téere Masaalikul Jinaan. Nga xam ne ni nga ko waxee, bu ñuy taarif baat bi, mën nañ koo tekkee sóobuwaayu ajjana, wala nga ne yoon yi nga xam ne ñoo lay yóbbu ajjana. Loolu mën nañ ne mooy baatu Masaalikul Jinaan, sóobuwaay yi nga xam ne ci ngay jaare boo bëggee tàbbi ajjana. Buñ duggee ci biir incha Allah dinañ gën a xam ne waaw, sóobuwaayu ajjana la, waaye bunt la itam ngir jagleel jaam bi bés buy bàyyi ko ci kaw suuf te jëfee Masaalikul Jinaan mu teere ci ngërëmal boromam.
Allahu akbar. Macha Allah, jërëjëf ci leeral bu màgg boobu nga xamante ne bi andil nga ñu ko ci téere bu sell bi di Masalikul Jinaan. Baat bi baatu arab la comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp, waaye comme ni nga ko waxee nag, jàngale kese taxul nit ki defaru. Ndax boo demee ci alquran sax léeg-léeg nga fekk fu Yàlla waxee di wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma wa yuzakkihim. Kon tazkiya boobu fokk mu am ci doomu aadama. Loolu tax tabarakallah ñoom it ñu am ay yoon, ay sóobuwaay yoo xam ni dañu fay jaarale nit ki pour mu jàng. Jàng gi du tiim téere jàng ko pour mokkal ko, waaye day nekk njàngum yar sa bakkan. Ndax téere bi am na lenn lu mu andi ci wàllu tasawuf?
Waaw, mën naa ne ci tënk, téere bi lépp tasawuf la.
Téere bi lépp.
Lépp tasawuf la.
Macha Allah.
Te ni ko sëñ bi ubbee rek, ndax teel naa wax ne alhamdulillahi lazi minna talab ixlaasa saayin wa muraatal alab man yanzuru xuluba wa saraira duna lazi minna yakunu zahira. Loolu daanaka ci bay du njëkk yi bi mu wanee ne man maay diw, Ahmadul Xadim nangam ak nangam, ci la ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne li muy sàkku ci ñun mooy jëf yu sell ak sàmmonteeg ay teggin. Te jëf yu sell te mooy sellal, mën nañu baat tasawufa ngoog. Teggin ya nag daal di ñëw.
Man yanzurul xulóoba wa saraira, Yàlla mi nga xam ne xol yi lay xool ak mbóot yi nga xam ne mi ngi ci biir xol. Duuna lazi minna yakunu zahira, wëlis la nga xam ne moo feeñ ci ñun.
Allahu akbar.
Te lii xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila xulubikum wa amalikum. Gis nga xulubikum la njëkk a wax, amal soogay ñëw.
toog ci teg Wallaay dëgg la.
Parce que jëf ji mooy fondement bi, xol bi mooy bi.
fondement
Waaw, xol bi nag bu fekkee dëgër na këj ci sellal gi, su boobaa jëf ja day daal di mën a sell. Waaye xol bi nag bu tilimee rek, su boobaa jëf ja lum rafet rafet ci bëti nit ñi, fondement bee koy yàq.
Allahu akbar.
Te dégg yoon saa sa waxoon ci kañaan ne ni safara di def matt mu wow, noonu lay def jëfu doomu aadama.
Wallaay dëgg la.
Laa yadxulu janna man kaana fi xalbihi misqaala zarratin min kibrin. Kenn ci yéen du dugg àjjana te fekk ne pepp rëy mi ngi ci xolam. Su ko defee nag yoon yi ñuy jaar nag ngir mucc ci lépp loo xam ne mën naa yàq suñ jëf tam koy yàqee ci xol bi, su boobaa nag moom la ñuy sëñ bi jàngal ci biir. Te loolu mën nañ ne tasawuf loolu moo ko tax a jóg. Waaw, defar sa jikko, defar sa pas-pas ba nga mën di sellal sa julli, mën di sellal sa koor, mën di sellal sa azaka, mën a sellal sa aj Màkka, mën a sellal say joxe. Ndax julli dafa war a def lu baax.
Waaw.
Lu baax li ngay def nag dafa am lu koy baaxal. Li koy baaxal dafa am biir ak biti. Masalan tey julli, mënoo koo def te amoo tahaaratul badani. Maanaam sa jëmm faaw dafay laab. Bu dee jannaaba la war nga dem jannaaba, bu dee njàpp la war nga dem jàpp, soo koy mën a taxaw julli. Su boobaa nag li ñuy attee julli ci saayir, nga xam ne zahir la, lu feeñ la, dañ lay nangu ne ah moom de jàpp na, ba mu waree rukkoo rukkoo na, ba mu waree sujjóot sujjóot na, yam war a tari ci Alxuraan ak yam war a yelu, yam war a béral yëpp def na ko. Kon dañ naan ah julli gi de baax na ci zahir.
Ci zahir.
Waaye nag buñ demee ci baatin suñ borom nan lay attee julli gu baax boobu xol ba fu mu ne.
rek Allahu akbar.
Ndax réye nga fa, ndax bokkaale Yàlla nga fa, ndax kañaan ma nga fa, ndax ngisal ma nga fa. Xam nga nit Yàlla da koo may mu mën a feeñal ci biti loo xam ne nit ñi ñooy jàpp ne lii am, waaye fekk ne ci biir leneen a fa nekk.
Wallahi.
Yàlla dafa may doomu aadama loolu. Mën naa ñëw julli waxtu jullee jot, waaye ci biir nag lëmës na ci loo xam ne moom la Yàlla gërëmu te moog Yàlla rek ko xam, bu naxul boppam. Man tisbaar mën naa jot, gaa yi nekk ci lu leen neex, ma ñëw la sama sijaada julli ngir bëgg leen a wan ne du ma seen morom, maa leen mën foofu dàq leen a jaamu Yàlla.
Te fekk ni boobu Ña toog ñoo ko gën.
Sellatul. Ak ñoo ko moom, mu ngi noonu ak kasa.
Allahu akbar.
Dafa sew. Su ko defee nag tasawuf yooyu nga xam ne daf la koy bàyyiloo xel ci sa digganteeg sa borom. Am na bunt boo xam ne sëñ bi mi ngi ko tuddee buntu diggante jaam bi ak mbindeef yi.
À part buntu la ko def.
Buntu la ko def boo xam ne
du benn téere rek boo xam ne lii rek la jàngale.
Waaw, daanaka ay bunt la. Mën naa ne bunt yi ñett la. Muxaddima gi rek daanaka doy na sëkk téere.
Allahu akbar.
Waaw, muxaddima gi leeral na ci yu bëree bëri. Xam-xam ñaar la, zahir ak baatin. Zahir bi mooy fiq, baatin bi mooy tasawuf. Mu ne fiqu kese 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 faasix la lay def. Mu ne tasawufu kese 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 te àndut ak fiq, mu ne zindix la lay def. Ki mat nag fa waajibun alal ibaadi tura jamuhuma li kay yanaalu ajra. Da ngay fexe ba sa fiq mat, sa tasawuf mat. Maanaam xamal ni ngay jaamoo Yàlla ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu shariatu, ci wàllu fiq. Waaye nag tasawuf gi nga xam ne ak tazkiya gi nga wax sànq, kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum. Gis nga yuzakkikum gi mooy sellal gi, defaru gi biir ak biti. Loolu fexeel ba boole ñaar yi. Sëñ Tuubaa nee na ki mat dafay fexe boole ñaar yi. Te dafa wax sax ci biir téere bi ne axraja zal xukumu imaamu Malik rahimahu wa radiya anhu Malik. Ne lii sax du maa ko wax, waaye imaam Malik moo ko waxoon.
Est-ce que
fa man tasawafa walam yatafaqah, mu ne faqad tazandaqa. Wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa. Wa man jamaahuma faqad taxaqaqa.
Allahu akbar.
Mooy koo xam ne saayir bi rek la toppatoo, waaye xol ba ba xam laab na, sell na, jub na, yoonam nekku ci. Ma ngay jullee ko, woor ak dem ca jàkka ja, waaye boo lambee rëy fekk ko ci xolam, boo lambee ki ñaan fekk ko ci xolam, boo lambee gis sa bopp fekk ko ci xolam. Kii la muy def ci jàkka ja, la koy yàq mi ngi ci xolam. Moo tax laabug yaram kese doyul, waaye nag laabug xol da cee war a dolleeku. Su ko defee nag tasawuf moo lay jàngal nan ngay laabalee sa xol. Moo tax ci njëlbeen bunt yi la lay leeral la yi nga xam ne ca la ñuy jaar ngir xol laab. Waaw, sëriñ bu mat sëriñ, li ko war a tax a jóg sa digganteeg moom mooy mu defar la, baaxal la. Te su boobaa li wolof naan garab gu la sutul mën a may ker.
du la
Kon sëriñ bi da lay gën a baax, da nga koy fekk mu saafarawu moom ci jàngoroy xol yi. Léegi nag fam jaar ba saafara ay jàngoroy xolam, yow boo ko wuysee fa la lay jaarale rek. Su ko defee ni mu baaxee nga baaxee noonu, waaye du wut ne sëriñ bee baax yow nga bon. Njëlbeen gi nii la war a demee, yaa bon moo tax nga fekke woo, waaye ni sëñ bi baaxee boo baaxee woon noonu loo koy doy. Mi ngi mel ni ku feebarul rek, ku feebarul lay doy docteur.
Lay doy docteur,
ak nga dëgg. Kon da ngaa yëg tawat, yëg jàngoro, seeti ku la tane ci jàngoro ji. Te ki la tane ci jàngoro ji mënuñ koo sampi butéel. Mënoo seeti sëriñ Mu gën laa feebar, ñu samp koy butéel mu naan moo lay faj. Kon sëriñ mënu laa gën a bëgg àdduna, sëriñ mënu laa gën a réere Yàlla, sëriñ mënu laa gën a rëy, mënu laa gën a kañaan. Yooyu sax waru koo jege. Dafa war a set wecc ci bàkkaar yooyu ak yi nga xam ne suñu borom gërëmu ko ci biir ak ci biti. Waaw. Léegi nag boo ñëwee moom da koy Yàlla da koy daal di may ak seetlu goo xam ne foo toll ci sa diggante ak sa borom daanaka da koy daal di xam. Boo waxee rek bu ngeen waxtaan daana xam ne kii fii la toll, lii mooy gàllankooram. Su ko defee yoon yam lay jaarale nag ngir nga mën a àgg ci sa borom, gindeeku ci sa borom, jaamu sa borom te sellal ko. Su ko defee sëñ bi indi na ci fii lu bare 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 ci wàllu wird, utal na ko fa bunt boo xam ne ci njël muqaddima gi la ba léegi. Lu mel ni bis yi baax a woor, sawmu, indi na ci yu am am solo, leeral na ci bunt yi ñuy wutee ngërëmal Yàlla la bokk. Ndax lekk ak naan dafa aju ci bakkan lool. Donte dafa ànd ak jëmmi doomu aadama mu war ñu. Waaye am na noo ciy xaabaabalee rek sa bakkan ngay bégal ci lekk gi ak naan gi. Waaye du wutut ngir loo mën a dëgëralee sa ndigg ba mën a jaamu Yàlla. Yooyu yëpp mu leeralal la lan moo la ci war. Kul ma shi'ta taf'al misluhu wa xaayla man shi'ta tabdu shakluhu. Sëñ Tuubaa nee na lekk lu la neex, li nga lekk ngay jëf. Lim ciy junj mooy kuy lekk lu araam, jëf lu xaraam Ak sa te boo ko seetloo gis ko, képp koo xam ne ragalu la lekk lu araam, kooku moom bu ko neexee bu ko naqee dana jëf lu araam.
jëf lu xaraam rek ngay mën a def. Wallaahi.
Ndax li ngay lekk moo la may kàttan goo jëfee.
Wallaahi.
Su ko defee mu la koy bàyyiloo xel nag ci koor, jàngal la ko, jàngal la zikr ni mu amee solo, xamal la ne kiy dem ci Yàlla lépp lu muy bëri la ca gën mooy taqu tudd Yàlla. Amma dawaamu zikr fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Xat xultu zalika bila israari wala ubali bi zawi inkaari. Nee na wax naa ko te yelloo ma ko sax, maanaam nëbbatuuma te faale ma ku ko weddi. Te lim koy layee mooy la Yàlla wax ci Alxuraan ne aqima salaat di zikr, taxawal julli ngir nga tudd ma.
Tudd ma.
Inna salaata tanha ani fahshaa wal munkar, waaye wala zikrullahi akbaru.
Allahu akbar.
Taxawalal julli dina fekk lu ñaaw ak luñ sib, waaye tudd Yàllaa ko gën a màgg. Foofu naa ci faral di wax ne julli dëgg-dëgg bu ko jullit bi defee daa war a bàyyi lu ñaaw, war a bàyyi luñ sib. Ndax Yàllaa ne julli day fekk lu ñaaw ak luñ sib. Kon ku julli war a bàyyi lu ñaaw, bàyyi luñ sib, waaye day fekk nga jullee nag ni ko Yàlla soxlaa. Waaw, loolu da ci sew-sew la ci.
Kon dafa am nu ko Yàlla soxlaa.
Dafa am nu mu ko soxlaa.
Pour tanha anil fahshaa wal munkar mën a am njëriñ ci jullit bi.
Ak sa bu amul anil fahshaa wal munkar gi du sotti, te loolu ku ne mën na cee nattu boppam. Booy jëfandikoo lu Yàlla gërëmul di ko wax ak a jëf, boo yeboo xam ne mënugoo julli, ndax li Yàlla wax dara du ko dindi. Yàlla moo ne tanha anil fahshaa'i wal munkar, da koy dàq, da koy dindi. Léegi nag xalaatal nag bu nee nag wala zikrulaahi akbaru, kon ahlu zikrullah kasa moo tax dégg nga yéen saa sa wax ci xadis ne laysa ala ahli laa ilaha illallah waxshatan fil mawti wala fil xubur wala fil nushur. Waaw, nee na ñooñ baatub laa ilaha illallah amuñ genn njàqare, amuñ genn tiit bés bu ñuy sukuraat, bés bu ñuy tàbbi bàmmeel, bés bu ñuy dem barsàq, bés bu ñuy dekki, duñu am genn jafe-jafe. La ko def mooy fahsha ak munkar, julli da koy dindi, te julli tudd Yàllaa ko gën a màgg. Moo tax may faral di wax léeg-léeg ñu bari ne leen dañuy faral di wax ne julli day fekk lu ñaaw luñ sib, ba nga xam ne ku bàyyiwul lu ñaaw bàyyiwul luñ sib daa mel ni yow mënagoo julli, yow da nga ko war a jàngi. Léegi ku téye turu Yàlla nag, nga xam ne ci zikr la nekk, te zikr moo gën a màgg julli fuuf. Xataa julli boo ci génne woon tudd Yàlla li ciy des du bari.
Na dara dootu ci des.
Allahu akbar bu deñee
dara desu ci.
Kon daa mel ni zikr la.
Zikr boobu nga ci bu ci dara bu ci
Léegi nag màggaayu zikr googu la la koy xamal mooy Yàlla moo ne julli day fekk lu ñaaw luñ sib, tudd Yàlla gën koo màgg. Kon lam fay bàyyi du bari de.
Déedéet, déedéet.
Du fa bàyyi dara ci taq-taq. Moo tax zikr am solo lool ci doomu aadama. Sëñ Tuubaa ne nag kiy dem ci Yàlla lépp lu muy baril la ca gën mooy mu taqoo di tudd boromam subhaanahu wa taala. Dafa mel ni jëmm ji rek, jëmm ji moo mënta lekk ci ñàkk a lekk, ñàkk a naan, kasa nga di ko sang ak yu mel noonu. Léegi nag nit du yaramu kese.
Waaw.
Nit du yaramu kese. Te léeg-léeg nit nag daf koy fàtte, day dem ba yaakaar ne yaramu kese la. Bu lekkee jàpp ne suur na, kon lekk wàcc na ko. Bu naanee jàpp ne màndi na, kon day mel ni naan wàcc na ko. Bu sangoo ba set jàpp ne sangu wàcc na ko. Fekk ne sang sa yaram ak jox lekk sa yaram ak jox naan sa yaram moo la wàcc. Waaye xol am na ñam woo xam ne moom lay dundee, xel itam am na ñam woo xam ne moom lay dundee, ruuxu doomu aadama am na ñam woo xam ne moom lay dundee.
Allahu akbar.
Léegi nag dañuy topp yaram bi di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko sang, ba yaakaar ne ñun set nañ, fekk ne setagoo nag. Yaram wee set kasa, yaram wee set, yaram wee màndi, yaram wee lekk ba suur. Te yaram aw dogit la wu ndaw a ndaw ci yow, wu ndaw a ndaw sax. Nit boo ko doon natt dëgg-dëgg yaram lu ci ndaw a ndaw la. Te kañ la koy doomu aadama xam? Bés bu faatoo. Gis nga nit bu faatoo, lan la fi bàyyi? Du yaram.
Waaw.
Moom dem na. Léegi yaram yi mu doon toppatoo, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko sang, ba jàpp na ne bu lekkee suur na, bu naanee màndi na, Bu setee moom dara waratu ko. Bu ko utalee fu mu mën a fanaan dara waratu ko. Te moo ne bu faatoo nag loolu la fiy njëkk ba moom. Moom nag moom lu mu yóbbaale, ndax set na moom, ndax suur na moom, ndax màndi na.
Allahu akbar.
Te wallaahi ñu baree bari dañ ko bi moo tax xeetu téere yu mel nii am solo. Sëñ Tuubaa lim ci yegg dundu ruuxu la, dundu xol. Sëñ Bay Jaxate ci ñi Sëñ Tuubaa yar la bokk, daraan wax ne defar sa xol bi ba sa xol bi leer lere ka melax moo gën di wut néeg ak i sàkket yu fatt taraj.
Allahu akbar.
Dalay leerale diggante xol ak yaram. Mu ne defar sa xol bi ba sa xol bi leer lere ka melax moo gën di wut néeg ak i sàkket yu fatt taraj. Gis nga néeg ak sàkket yu fatt taraj, yaram nga fay dalal.
Wallaay yaram nga fay dalal.
Waaye nee na bu ko topp nag di ko wut ba fàttee defar sa xol bi. Mu ne ña dëkkee woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg faraj.
Allahu akbar.
Sa taax lu mu kawe kawe, lu mu taaru taaru, tey jëf lu bon. Xam nga jëf lu bon xol bu bon a tax.
Waaw waaw.
Waaye boo fexoon ba sa taax kawe nag, ni taax mi kawe sa xol kawe noonu ci Yàlla, su boobaa di nga dëkk fu baax ci àddina, waaye bés boo génnee taax ma fu ko gën a baax nga jëm, sa xol la fa yóbbu. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Sa xol bu mucc ayib. Tasawuf nag loolu ko tax a jóg. Waaw, moo tax mu ne téere bi li ma ci bind yekk ko ci yëpp, li ko tax a jóg mooy nit ki xolam baax, xolam jub, ba mu mën a wéetal borom ba du ko bokkaale ak dara. Boo seetloo ci njëlbeenu téere bi, sëñ bi teel na cee leeral tawhiid. Waaw, xam le ne am na téere boo xam moom la njëkkoon a bind, moom la tuddee Mawaahibul Xuddoos. Téere Mawaahibul Xuddoos sëñ bi lim ci jàngale mooy tawhiidu takallum. Nga xam ne meloy suñ borom yi, yi nga xam ne dafa war ci moom, yi nga xam ne dafa jomb ci moom, indil la baraahin yaa téere bu am am solo ci wàllu tawhiid. Mais dana la nag téere bi moom li ko tax a jóg mooy tawhiidu taaruf. Waaw, tawhiid bi nga xam ne xusuus la, kooku Yàllaa koy jagleel ñenn ci ay jaamam. Mu ne nag fekkoon naa ku mel ni imaamu Ghazali bind ci lu mel ni Ihya Ulumi Diin, téere bu am am solo ci tasawuf. Ku mel ni Cheikh Sidi Muxtar Kunti, ay yenn téere yu bare ba wajatu xat sanafal axbaaru fii dafatir laha asraaru ka Cheikhina al Mujaddidi Ghazali wa Ibn Ata Illahi zil Maali. Téere bu mel ni Xikam, daanaka léeg-léeg sëriñ bi indi ci sax ay bayit yoo xam ne Ci Ibn Ata Illah la koy jëlee.
abiyaat ci téere yooyu la koy jëlee.
Waaw, dem ba ci biir mu ne fa kullu ma fihi saxiixun usbita fa xasini zann bihi waasbita. Mu ne lépp lu nekk ci téere bi lu wér la te na nga ci rafet njort. Mu ne nag tawhid ñaari xaajam yi, fa tawhidu lil xismayni munqasimun fa saara tawhidayni. Mu ne fa awwalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. Waaw, suñ genn kilifa Cheikh Moussa Cissé mos na ci waxtaan ak benn mag, mu ne ko tawhid ñaar la, kilifa gi ne ko tawhid benn la. Cheikh Moussa ne ko moo ne xanaa jàngoo Masalik, Sëñ Tuubaa indil ko téere Masalik jox ko, mu xool gis fi Sëñ Tuubaa naan wa baxdu fa tawhidu lil xismayni munqasimun fa saara tawhidayni fa awwalun takkallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani la ci teg. Tawhid xaaj nañ ko ñaari xaaj, benn bi takkalum la, bi ci des taaruf la. Bu mu gisee loolu dana ko xam-xam bii de ci ku dul Sëñ Tuubaa xajul ci moom. Mu ne ko Sëñ Tuubaa la xaj ci moom te xajul ci jaam ñi, bi muy dem bàyyi ko fi, lu mu def ci téere bi ñun ñoo tax. Xëy na da koo xamul. Te ñu bëri na xamuñu booba. Ndax léeg-léeg boo nee ku ñu bind dañ naan Yàlla, ku ñu moom ñu ne Yàlla, ku rey ñu ne Yàlla, fa la ñuy yem nag. Waaye nag kattanu Yàlla ak sañ-sañu Yàlla ak xam-xamu suñ borom, loolu jullit bi lu mu ciy gën di am xam-xam di ci am tawfiix, mënoo koo jeexal nag. Moo tax dañ naan maarifatu billaahi, xam ci Yàlla.
Waaw.
Waaye xam Yàlla ba pekkoo Yàlla may ko benn mbindeef.
Maarifatullah.
Waaw, maarifatu, waaw, loolu doo ko dégg, maarifatu billaahi rek ngay dégg.
Wallaahi dëgg la.
Suñ borom géej la goo xam ne da nga ciy jeex waaye mënoo koo jeexal. Léegi nag loo koy gën di xam kooku, loolu dafay yokk sa cofeel ci suñ borom. Waaw, moo tax wax na ci biir téere bi sax moom Sëñ Tuubaa ne fa samaru tahliili, mu ne tawhidun sama lil aarifina xaaluhu man alima. Waaw, mu ne meññantu baatub laa ilaha illallah mooy tawhid bu kawe, waaye nag lil aarifina, ñenn ñi nga xam ne ñoo xam seen borom. Te loolu mooy tawhid yi nga xam ne dafay tege ci xam-xam, tege ci ak giddeeku sa diggante ak sa borom, ba nga xam ne Yàlla xam-xamam foo ko natt weesu na. Loolu doon Seydina Ali neen dafa toog këram, benn waaye fekk ko fa ne ko sëñ bi wéet nga de, mu ne ko déedéet, ki ma wéetali boo liggéey moo may àtte. Waaw, da ngay dem ba am muraqaba, saa su nekk yaa ngi fuglu sa borom. Tasawuf lii ko tax a jóg. Su ko defee yu mel noonu nag moom lay sëñ bi jàngale ci biir, indil la nag yi mën a gaar tam doomu aadama ba yàqal ko diggante ak boromam. Lu mel ni seytaan. Fi ne ñu baree bari, lu baree bari dañ koy tuumaal seytaan, te fekk ne benn mag nee na boo demoon da ngay fekk ne ka ñuy wax seytaan nit dong la. Waaw, seytaan lañ xamul. Léegi ñaari nit da jote nga ne seytaane fa jaar rek, te moo ne boo ko toppoon nit nga fay fekk, nit nga fay fekk. Waaw, Su ko defee yooyu yëpp ñàkk xam seytaane ak ni muy feeñoo doomu aadama ba yàqal ko moo gaar ñu bari.
wallaay dëgg la.
Téere bu mel nii nag Sëñ Tuubaa dangay gis mu leeral ne seytaane nii lay feeñoo, nii lay def. Boo bëggee jëf day fexe ba doo jëf. Nee na boo góorgóorloo ba jëf mu yàkkamti loola. Boo yàkkamtee Tumaa nii na geeg yu bare bari day daal di daanu.
Day génn.
Mu daal di yàq sa jëf. Léegi bu fekkee nee na yàkkamti woo, day fexe nga ngisal rek. Ngistal gi mooy jëf gi dootoo ko jëf ngir Yàlla, waaye da ngay bëgg mbindee fi gis ko.
Nit ñi gis
Su ko defee naan ah sëñ Jibi de ku baax la, nangam nangam. Léeg-léeg bu ñu newul sëñ Jibi sax boo xefee mer. Waaw, yooyu yëpp ci yàq jëf la bokk, te seytaan daf ciy feeñu doomu aadama. Mu ne boo jëfee yàkkamti woo ngisaloo, mu daal di dugal ujbu. Waaw, nga daal di yéemu nag, daal di ne ah man de kon jàmbaar laa, gaa yi ngi nelaw, maa ngi fanaanee naa, maa ngi tiim alxuraan nii, ah jàmbaar laa nag. Fekk ne du noonu. Sëñ Tuubaa ne suma hakaza xataa yu xil la sëx ya, nee nii la koy jàppee ba yàq jëf ji. Waaw, nii la koy leerale ci seytaan, daa dugg ci bakkan, xamal na ne noonu la boo xam ne mbooleem noonu doomu aadama yi moo ci gën a doy waar. Leeralal na ne nii lay feeñoo, waaye bu la feeñoo nii nga koy saañee ba du yàq sa jëf. Ba ci nit ñi sax, inal tifaati abida lil xalqi yaxjubu baynahu wa baynal xaqi, nee na mbindee fi boo leen di gestu rek ñu yàq sa jëf, parce que ngisal nit ñee koy dugal.
Nit ñee koy dugal.
Néew na ku wéet daal di ngisal. Waaw, moo tax am na beneen téere bu ne Illaam Wadoor, Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci màndargay ngisal, boo wéetee jëf ji wàññeeku. Waaw, boo wéetee jëf ji day wàññeeku, du bari te doo sawar. Maanaam boo wéetee jëf ji du bari te doo sawar, waaye boo wéetalikoo jëf ji bari ba noppi nga sawar. Kon yow ñu la wéetali.
Tey ki nga xamante ne bii ba bu wéetee moom kese ci néegam, day jékki-jékki rek ndax xaar mu jóg julli ñaari rakka, julli ñaari rakka rek seulement. Waaye bu nekkee ci biir nit ñi moom mën naa julli 100 rakka yoo xam ni
mi ngi mel ni sa biir néeg rek, guddi gu jot ñaari rakka ngay naafile.
Waaw.
Ma jékki-jékki sëñ Abdou Aziz Thiam daal di bàyyi ko Géejawaay seet si ma, ma xam ne kii nitu daara la, ma daal di ci yokk 10. Ah, Yàlla mën na koo moom de, waaye dana jafe Yàlla moom ko nag. Waaw, yooyu yëpp yu sew sewaan la yoo xam ne léeg-léeg jullit bi du ko bàyyi xel.
dëgg la,
Fekk na li ngay jëf dafa am coono gooy toggoo ngir jëf ko.
Allahu akbar.
Coono gi ngay toggoo ngir jëf ko, war ngaa def coono ju ko raw fuuf ba sellal ko. Su ko defee du niin. Waaye fi ne boo toggoowee coonoy jëf ba jëf te toggoo coono gi ñu doy ngir sellal ko, su boobaa yow coono ja daanaka doo ci am benn njëriñ.
Déedéet.
Fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Suñ wax na ko ci diir te xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ku war ànd ak mbooloo mi te li mu am ci koor gi mooy xiif.
Xiif ak mar rek.
Xam nga xiif daa metti.
Waaw, metti lool sax.
Yow léegi metti na ba noppi Yàlla gërëmu ko. Li amoon solo mooy yaa ngi toggoo coonoy xiif, waaye toggool nag coono gi nga xam ne coonoy xam-xam la, coonoy sellal la, ba su boobaa nag dootul nekk sax coono moom koor gi, ndax Yàlla loo koy jëfal dootul ci yëg ndax àq ba doo ko fay mukk ci àdduna.
coono. Dootul ci yëg coono,
Da ngay jéem rek.
Allahu Macha Allah.
Su ko defee yooyu yëpp mi ngi ci biir. Téere bi macha Allah.
Jërëjëf Cheikh tabarakallahu Jibril. Xam naa ni nga indee téere bi gën naa leerati ci biir, rawatina ni nga xamante ne bi wax nga ñu ni noonu la ko Cheikh Ahmad Bamba indee ngir defal nit ki yar bakkanam ba mu mucc ci seytaane ak mbooleemi ay jëfam. Maanaam mucc ci ngistal, mucc ci rëy, mucc ci nay, mucc ci yooyu yëpp. Ñu gis ni kon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu teeloon na préparé, ndax xamoon na ni ñiy ñëw ci ginnaawam ñu bari seytaane dina leen mën ëpp leen doole, ndax ñoom nañu mënoon a taxawee ba seytaane bi da leen mënal, ñu bari ci seen ginnaaw duñ ko mën. Ba tax ñu def ak njàmbaar bind téere nag bàyyi ko fi. Est-ce que téere bi ñu ngi koy jàngale ni ñu ko war a jàngale ci Sénégal?
Moom kay xam naa ne buñ doon wax dañ naan des na des goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Leneen li gën a mat a waxaat it mooy est-ce que ñi ko war a jàng ñi ngi koy jàng?
Ñi ngi koy jàng.
Waaw, loolu tam jafe-jafe la. Xëy na am na ñu ko xam, am na ñu ko tekki, am na ñu koy waxtaanee ci audio comme ni mu xewee ci jamono. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a doon ñi ko war a seeti jëfandikoo ko, mu jëriñ leen àdduna ak àllaaxira, ñooñu fuñ ci toll. Ndax fi mu ne damay faral di wax ne doomu aadama suñuy jot fi mu ne ñi ko soxla daa xaw a bari.
Waaw.
Waaw, ñi koy soxla dafa xaw a bari, te kenn ku ne daf ciy def yitte ju mat sëkk ngir jël ko. Waaw, boo seetloo koy tëgg football dafa am lu mu soxla lu bari ci sa jot. Moo tax daanaka ku ko def ba màgget, ñu fexe ba balaa màgget moom bay am ku ko wuutu ci xol yi. Boo seetloo noonu la ñuy def. Waaw, ku woy ba màgget, balaa màgget bay génn xol yi wala bay faatu sax, danañ tàggat koo xam ne kii bés bu la sàppee, kii daal di koy wuutu.
Nga jàpp ci kii, waaw.
Bu la woowee it ne dalaa woo lu mel ni ab lu ndaje mu woote, nga xam ne da ciy def nangam ak nangam. Bakkanu doomu aadama lu mu màndi rek da koy mujj soof. Moo tax balaa nga cee màndi, boo seetloo ni ñuy organiser, balaa ngaa màndi rek ñu dakkal ko. Su ko defee bàyyi la nga noppalu ji ba 2 at ginnaaw ko wala at ginnaaw ko ñu woowaat la. Su ko defee noonu la nga xam ne noonu lay demee daal.
Waaw.
Su ko defee ñooñu ñëpp dañuy jël ci jotu doomu aadama Lu bare bare bari di tëgg yu bari yoo xam ne dafay tardel doomu aadama. Waaye nit ki nag il faut mu am ak yeewu xam ne lii lu koy tardel amul ko njariñ. Parce que boo bàyyee xel li la indi ci kaw suuf rek, jot moom doo ko am. Rawatina nag di jël sa jot nag di ko jëmee. Am na fu ko wax ci téere bi, nee na say waxtu, sa noyyi goo génnee rek, nee na gànjaru gim gànjaru foo ko natt li anna kulla nafasi min rajuli, mu ne jawharatun nafisatun, waaye nag lam tan jëli la ci Sëñ Tuubaa teg. Nee na noyyi goo noyyi, nee na wurus la woo xam ne ni mu gànjaroo foo ko natt weesu na ko, waaye nag dafa feeñul de. Xam nga kañ lay feeñ? Bés bu doomu aadama taxawee war a sukuraat.
Allahu akbar.
Mu leer ko ne noyyi moom léegi mu jeex, wala mu tëdd ci kaw lal tawat, ca lay xam ne ah, ndekete man noyyi yi de mën naa jeex, mën naa nangam. Ci lay soo ko bàyyi xel ne man de ndekete Yàlla mayoon na ma jot bu am solo bu ma waroon a jeexal ci sama borom, waaye ma koy sànq ci seetaan télé yu ñàkk solo yu woyof. Kay tëgg film soxla na sa jot. Waaw, kay woote caaxaan soxla na sa jot, kay tëgg làmb soxla na sa jot. Waaye yow sa jot googu lu taxoon Yàlla jox la ko? Ndax loolu la. Te moo ne boo jàngee téere dégg nga Sëñ Tuubaa ne la li anna waxta shaxsin, mu ne min aaz ashiyaihi. Sëñ Tuubaa teg ci ne fasqilanhu bil aaz. Sëñ Tuubaa nee na waxtu doomu aadama, waxtu jëmm moo gën a tedd ci ay mbiram, ci la bokk ci yi gën a min aaz ashiyaihi, dafa bokk ci gën jaa tedd ay mbiram. Mu ne fa asqilanhu bil aaz, gannaaw yow loolu gën a tedd ci say mbir, fexeel ba di ko soxlawoo ci lu tedd rek.
Allahu akbar.
Waaw, jëmee ko ci loo xam ne lu lay jural sa ngërëmal borom la. Loolu nag gëstu téere bu mel ni lu ci ama am solo la. Rawatina kiy woote woone taalibeeb sëriñ bi la. Man murit laa, Sëñ Tuubaa laa gëm, moom laa wóolu, moom laa doyee. Loo ko gëmee, loo ko wóoloo, loo ko doyloo. Man damay faral di wax ne nitu Yàlla boo nee moom nga gëm, mu nekk di dund ak yow, waxuma mu dem sax, ni ki suñ mag ñi nga xam ne tey jiitu nañ ñu, waaye bàyyil ñu fi loo xam ne buñ ci sukkandikoo, ña leen toppoon sax doon bóof ci seen ron, nuñ baaxee woon ñun mën nañ koo baaxee. Nuñ teddee woon ci seen diggante ak sa borom ci mën a jaam Yàlla, nangoo liggéey, sellal, ñun mën nañ ko am, ndax bàyyil nañ ñu fi jumtukaay yoo xam dañ ko war a jëfandikoo, te téere bi ca la bokk. Lu mel noonu nag bu dee dafa am, moom bu fi nekkoon di dund, mu naan defal defoo, mu naan bàyyil bàyyiwoo, yow dundalu la. Sàkkaa mu dem. Seydi Hadji Malick, Serigne Touba, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ fi nekkoon di dund, def leen defu leen, bàyyi leen bàyyiwu leen, yow moom xamu ko tax a ñëw jamono, waaye yow bokkoo ci.
Wallaahi dëgg la.
Kon ñoom def leen lañ seq ak ñun, bàyyi leen lañ seq ak ñun. Waaye fañ na def leen ak fañ na bàyyi leen, buñ ko gëstu jiwul, su boobaa ci suñ bopp la ñuy ne. Maanaam sëñ bi lim bind dañ ko war a gëstu, xam ko, xam ne Sëñ Tuubaa lii la digle, lii la tere. Xataa toppante bi am, nga xam ne yoon mënta ñàkk am koo xam ne mooy bunt bi, di sa sëriñ, di sa muqaddam, di ki nga xam ne moom ko teg ci sa kanam. Mais kooku borom tariixa ba daa am lu mu ko sas ci yow mi nga xam ne yaa ñëw.
Waaw.
Bind ko ciy téeréem, boo ko xamul koo ak mën na laa jaare fu ko neex, nga yaakaar ne jaarale na ci yoon wa, fekk ne mën na laa bañ a jaarale ci yoon wa. Benn waaye moo sa koy wax, dama koy faral di baamu lu bari, damay faral di wax ne bëgg Sëñ Tuubaa, dégg Sëñ Tuubaa ku gën.
Dëgg la.
Waaw, bëgg gi baax na lool, waaye mën nga koo bëgg toppee ko noo xam ne dëppoowul ak moom ni mu ko bëggee.
Ni mu ko bëggee.
Te su boobaa sa bëgg la tooñ.
Wallaahi
te maam Serigne Fall mos nañu koy junj sax, nee na weñ mën naa ñëw ci kaas bi nga xam ne soow la def, naan ba doyal dem yoonam. Waaye xër ak bëgg goo xam ne tegewul ci xam-xam moo ko ciy taxalab. Gis nga, moo ko ciy taxalab. Daa bëgg bëgg goo xam ne xam-xam wommatu ko.
Allahu akbar.
Te dégg Sëriñ Tuubaa moo lay dimbali nga am bëgg gi, bëgg gi day daal di mat sëkk sëkk sëkk. Wëlbatiku nag nga daal di koy mën a topp topp ko rafet. Loolu dégg gi moo la koy may.
Allahu akbar.
Te boo gëstoo xam-xamam, gëstu jàngaleem, dégg ko moom sëñ bi fi mu la woo, kooku mënoo koo bañ. Mënoo koo bañ, mënul nekk. Ndax nee na fi ma teg sama borom ak lim ma jaral, koo ko wax bu dee ko bëgg Yàlla dana ma bëgg. Li ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaral, nee na koo ko wax bu dee bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ma bëgg. Li ma liggéeyal alxuraanul karim, koo ko wax bu dee bëgg na alxuraan, kooku dana ma bëgg.
Allahu akbar.
Te ban jullit moo bëggul Yàlla, bëggul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggul alxuraan?
Alxuraan.
Kon kay foo wax sëñ bi nangam wala nangam rek, am ñu ko ñu bëgg a jël yat dal sa kaw, booy boo xam ne la nga waxal sëñ bi, sëñ bi moom wax loowu la ko. Waaw, yooyu yëpp da ciy am daal. Nga xam ne ñun ñiy woote woo taalibe, dafa am fuñ desee góorgóorlu lool ci gëstu xam-xamu sëriñ bi. Te xam-xam bi boo ko gëstuwul xamoo ko, mais boo jëfee du dëppoo ak moom.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Du dëppoo ak moom. Su ko defee nag dafay baax jamono lu mu xat xat xat, téere Masaalikul Jinaan moom damaa jàpp ne képp kuy taalibe murit, rawatina sëñ bi bind ko ci jamono jooju. Gis nga bi téere bi jeex dane alhamdulillahi lazi xat akmala kitaabana min bahdi ma xat shagala. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne matal na téere bi nga xam ne ginnaaw bu ma soxalee daf maa soxaloon lool lool lool, sant naa Yàlla bi téere bi matee.
Mu teg ci ne fa ci njëlbeen gi bi téere bi ubbi, dane fa jiitu fiihi bi kitaabin xat xawaa shifaa man asqama xalbuhul xawaa. Képp koo xam ne bànneex ràggal na sa xol, maa ngi lay indil téere boo xam ne boo ko jàngee musaafara la.
Allahu akbar.
Nazman yarumu xaala kulla mubtadi wa xaala muntahin isa lam yaxsudi. Waaw, Sëñ Tuubaa ne téere la boo xam ne képp koo xam ne day soog a tàmbali yoonu Yàlla, yaa ngi ci soog a sóobu tey, boo ko jàngee mu defar sa xaal. Boo demee ba yegg ci Yàlla suñ borom, boo jàngee téere bi mu ne nazman yarumu xaala kulla mubtadi wa xaala muntahi. Gis nga muntahi mooy ku dem ba daytal yegg, ki dem ba yegg ci Yàlla yi, nee na boo jàngee téere bi mu defar sa xaal.
ku dem ba Allahu
Ndax wax na ci biir yu bëri yu nit ñiy jaawale. Sëñ Tuubaa nee na am na ci wëlliw yi koo xam ne du feeñal karaama. Man laa tabinu abada karaama wa bulixal madda. Te nee na lépp loo xam ne aw lef la bu ñuy xeej diggante jaam borom, Yàlla defal na ko ci tawfeex mu sori lool. Te boo xoolee karaama doo gis. Wa minhum, am na ci wëlli yi mu ne man yusirul karaama wa huwa lam yastakmil istiqaama. Am na ñoo xam ne mën nañoo feeñal karaamaat te seen jub seen diggante ak seen borom sax des na. Waaw. Te fi ne ñun lan la ñuy nattee waaj a dëgg? Moo def nangam, moo def nangam, moo jaar fi, moo aw fi, moo nangam. Nga ne ah, ak ay góor Yàlla. Koo xam ne nag danay tegg, yow gisoo ko mu wax lu jubadi, deful lu jubadi, pas-pasam lenn lu Yàlla gërëmul doo ko ci fekk. Waa jàngoog. Te am na fu sëñ bi wax sax ci bindam ne karamatul wali an la yaasiya fi zahirin wa batin inonsiya. Nee na karaamay wali yu dëgg dëgg mooy bañ a mooy Yàlla. kese.
Allahu Akbar.
Ya ci des yëpp nag moom la nit ñi jàppee ne lii mooy karamaat. Waaye jamono bi lu gën a doon karaama jub ak dëggu ak sellal jumat sëkk sa diggante ak sa borom. Kenn du la ger, kenn du la woo ci lu Yàlla gërëmul ba nga fekk si ko ci. Lii mooy dëgg-dëgg karaama, kéemtaana ngoog. Waaw, su ko defee nag yu mel noonu mën nañ ne moom la sëñ bi jàngale ci téere bi daal.
Macha Allah.
Moo tax baax na lool ñu xam dayo bi. Te gàllankoor gi ci amaat it léeg-léeg mooy parparloo gi ngay wax rek.
Dëgg la.
Waaw, man aw ma genn yaras ngir jàng téere Seydi Hadji Malick.
Wallaay dëgg la.
Tulaab, téere yu bari yoo xam ne Seydi Hadji Malick moo ko bind, mais ndaam mi xam-xam la boo xam ne war nañ ko mën a jëriñoo.
Wallaay dëgg la.
Wallaay may bu doon ab tijaan teewul war naa mën a jàng Masaalik, jëriñoo ko. Ñu bokk lislaam, ñu bokk diine ji.
dëgg la,
Te yéen saa saa nemoon na laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu nafsihi.
Wallahi.
Waaw, waxul axiihi saaxibu tariq, déedéet. Axiihil muslim la wala mu'min. Waaw, kenn ci yéen gëmam du wér te lim bëggal boppam bëggalu ko moromam bi mu bokkal gëm Yàlla.
Wallahi dëgg la.
Waaw, waaye parparloo goo xam ne jàpp nga ne lu baax lii ñii la baaxal wala lu am solo lii ñii la amal solo, loolu ñàkk xam la. Am na yoo xam ne nag tarixa bi mën na koo jagoo ba li fekk ñëwoo bokk ci moom moomoo ko. Waaye liñ def ca téere ya nag wax dëgg Yàlla seen bokk yëpp ko bokk, te ku ne mën na koo jëriñoo.
ñëpp ko bokk,
Te léeg-léeg réew mi ni muy doxee, càmm gi muy état bi da ci xaw a des ginnaaw lool, ndax nit ñi jàngal maami jàmbur. Chateaubriand ay téere ma ngi ci l'école bi. Waaw, ku mel ni Hugo, ku jaar ci école bi xam na ci moom dara.
Wallaay dëgg la.
Waaye ñi ñu yor fii ñooñu gën, ñoo gën ñooñu fuuf.
Fuuf fuuf.
Te liñ yekk ci seeni téere mu ëpp njariñ loola.
Allahu akbar.
Kon nag jaadu na ñu càmbar seen yi nga xam ne yu ama am solo, te seen lépp am solo.
Lépp am solo.
Buñ mënee tànn leen dugal ko. Loolu dinañu dimbali. Am na yoo xam ne sëriñ si jàngale nañ ko te buñ ko dugaloon ci l'école bi, toj bis yeeg yàq gi nga xam ne kéemaan la.
Day jeex.
Day daal di jeex.
Da ngay xool
ndax saa boo bëggee jóg rek am bayit bu taxaw sa kanam.
Tazawudu sixaar rek. Xam nga loolu bu fekkoon dañ ko dugal ci école élémentaire yi, xale yi jàngee ko, màggaale ko. Kon ay jikko yu am solo la ñuy Macha Allah.
noonu. Waaye daal bu demee wut noonu, nit ki yaay am amug way rek. Xam ni lay jëriñ nga teel caa daw, xam ni lay lor nga won ko ginnaaw ba faw.
Macha Allah.
Su ko defee téere yu mel nii nag mat naa yër moom, wax dëgg Yàlla, muy Masaalikul Jinaan.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ maa ngi fàtte tur bi sax ndax Cheikh Jibril, macha Allah, ci sëriñ Jibril ci leeral gu am solo gi nga xamante ne bi leeralal nga ñu ko ci téere maam Cheikh Ahmadou Bamba bu am solo bi mu tuddee ko soobu waayu aljana. Nga xam ni lu bare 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 andi nañ ko ci, wax na ko ci, te mu nekk loo xamante ne bi bu ñu ko jàngatee ba ci biir dinañ yëg ni wax dëgg Yàlla, li ma waxoon barki démb ni sëñ bi foowul fooluwut, caaxaanul caaxaan lu wut, tardewul te tardelowul kenn. Kon kenn ku ci nekk ci yooyu nga xamante ne bi sëñ bi defu ko rek, yaa ca nekkal sa bopp, waaye du sëñ bi. Bari na ku koy mbubboo nag te fekk ni du yow. Wala bari na koo xamante ne bi jàpp nañu ni fa la mbir ya nekk te fekk ni nekkul foofu. Nitu Yàlla da nga koy seet ci li nga xamante ne bi ni mu ko waxee, ndax képp ku feebar docteur ngay xalaat. Boo demee lim la jox comme ordonnance, lu mu guddi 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 di nga seeti pharmacie dem jëndi ko, namu la ko waxee noonu nga koy defee. Ñaar ñaar suba, ñaar midi, ñaar ngoon.
Boo demee noonu nga koy, boo demee nag ba xër ci ba jàpp ni tablette bi yëpp nga war a naan ci suba si, bu beneen yoon nga naanaat, bu midee nga naanaat tablette ba ca des, bu boobaa loraange rek a ciy judd ci yow. Kon lii sunu mag ñi jàngal teg ñu ci yoon, nañu xam ni lii la ñu sunu mag ñi jàngal te nii la ñu ko bëgg ñu defee ko. Bu boobaa la ñu bëggoon ñoom mooy seen liggéey réussir, te seen liggéey du mës a échec, ndax ci réussir rek lay nekk. Ñun kay ñooy ñàkk réussir ci ñoom wala ñu échec ci ñoom, waaye ñoom seen liggéey macha allah ca kanam la jëm. Ñu ngi may wax ni li des ci waxtu yu bariwut, xam naa ni ci 4 minutes lay toll wala 3. Lan nga ciy tàggu ak lan ngay dénk ñi nga xamante ne bi ñoo ñu doon seetaan ci Masaalikul Jinaan bi?
Waaw, Masaalikul Jinaan moom, ni ko sëriñ bi waxee rek ne lépp lu nekk ci biir lu wér la.
Macha allah.
Ci li jafe ci jamono la toll. Ndax bëri na ñuy wax léegi sax ni ko sama bunt ci yoon wi di waxee, Cheikh Moussa Touré day wax ne léeg-léeg nit wax ba nga ne est-ce que Te nee na boo xamoon fa mu jëm ak yow ci kàddu gi, doo ci teg est-ce que, da ngay daal di génn tànt ba rek dem sa yoon.
Ndeysaan.
Loolu da ciy am. Léeg-léeg nit moom mën na laa joxoñ loo xam ne xëy na sax ñàkk xam moo tax nga wuy ju ko. Waaye boo xamoon di nga xam ne foofu du foo war a teg sa tànk. Te loolu xam-xam moo ciy dimbali nit. Nit bu amee xam-xam, su boobaa xam-xamam lay déglu. Li wolof naan boo nee tekk tekk wan la yoon.
Wan la yoon.
Day fekk nga am xam-xam de.
Waaw.
Waaye am na koo xam ne bu nee tekk junni at, waxee fa mu toog du fa jóg.
Fa mu toog du fa jóg.
Ndax dara du wax ak moom.
Wallaay dëgg la.
Wala bu waxee ak moom du doon lu jóg.
Wallaay.
Waaw, léegi nag xam-xam moo lay dimbali jamono lu mu réngi réngi réngi, saa boo jógee rek foo jaar ñu mën laa jural sa ngërëmal borom. Te téere bu mel nii mën nañ ne loolu moo ko tax a jóg.
Macha
Gis nga sëñ bi gannaaw bu mu leeralee tawhid, daye bu mu am ci diine, am na lu mu teel a leeral. Mooy tey boo seetloo mbaax, dañ koy teel a jël jagleel ko mag ñi rek.
Waaw.
Mag ñee baax ñoo jub, nañ meloon kenn dootu ko mel. Fi ne boo jógee bëgg a góorgóorlu dañ naan la saa yi foo jëm, mag ña moom kenn du ñoom.
Kenn du leen dabati.
Kasa kenn du leen dab, mënta nekk parce que ñooñu jiitu ci jamono. Waaye nañ baaxee woon nag, nañ defaroo woon, nañ jubee woon, nañ sellee woon. Waaw, loolu bi ñuy dem yóbbaale wuñ ko.
Ndax yonent bee leen njëkk dem te ñoom incarné nañ ko ba jot
Incarné nañ ko ba fu ñu dem demal fa yonent bi saa Mag ñi tey bari na ci ñoo xam ne fu ñu dem, lu fa yonent bi waroon a def bu ñu demee defal ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Wallaay ndeysaan.
Léegi ñun nag fu ñu toll ci loolu, ci mission boobu ñoom ak sa ñoom fexe nañ ba taxawal mission yonent bi saa sallam.
ci mission bi ñu fi mag ñi bàyyi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun nag li ñu war mooy ñoom seen mission ñu taxawal leen ko.
Dëgg la.
Loolu buñ leen xamul jege leen bañ li ci ñoom ñu yekk ko ci ñun, su boobaa du daal di sotti.
Macha allah.
Tijaan bi topp Cheikh Tidiane ba mel ni mu war a mel, ak murid bi topp Sëñ Tuubaa ba mel ni mu war a mel, Laayeen bi topp Seydi Hadji Seydina Limaamu ba mel ni mu war a mel. Su ñooñu buñ dajee dañuy joxante loxo.
Waaw.
Parce que amul kenn ku ci yóbbu keneen fudul ci Yàlla.
Wallahi.
Amul kuy yóbbu keneen fudul ci njub, ci sellal, ci mbaax, ci defaru.
Wallahi.
Buñ bokkee àgg rek joxante loxo day daal di yomb, ndax ay jullit piir la ñuy doon. Ay jullit piir buñ gisee bëggante. Waaye bu dee nag dañoo yem ci yoon wi rek, yoon yi bokkul. Yoon yi bokkul, duñ gisante.
Wallahi dëgg la.
Waaw, waaye boo jaaree Géejawaay ba yegsi Tawhid TV, kee jaar Parcelles ba yegsi Tawhid, kee jaar ba yegsi, yegsi gee am solo. Buñ yegsee rek bokk li ñuy gis.
Bokk li ñuy gis.
Waaye buñ yegsiwul, kii yoonu Parcelles lay gis, kii yoonu nangam, kii yoonu, te gaawug yoon mi ngi amee solo ci àgg ga.
Dëgg la.
Àgg ga loolu la. Boo yegsee mën ngaa wax yoon wi gaaw na wala yoon wi am na solo. Waaye boo yegseegul waroo wax na yoon wi gaaw na wala am na solo. Te boo seetloo li ñu gën a tardeel mooy coowal maa gën yoon.
Wallahi dëgg la.
Maa gën yoon, maa gën a baax le, ma fekk na jarta wax. Yow fexe la baax defaru rek.
Fexeel ba mu yegg.
Ku mbaax ak defaru soxal danaa la sëñ bi yow sa mbaax gi, sa defaru gi, sa sell geeg yegg geeg nangam foo ko jëlee, nga ne yoon wi laa jaar.
Macha allah.
Te moom moomu dëgg-dëgg gis nga ñi yegg dëgg-dëgg, jubóog borom dëkk bi moo leen yitteel la yitteel ba fàtte nañ yoon ya daanaka.
Wallahi.
Waaw, boo seetloo gaa yi yegg ci Yàlla dëgg-dëgg, seen pas-pas mooy fexe jubóog seen borom. Boo déggee ñu tudd yoon rek sant, ndax man laa yaskuru naas laa yaskuru llah. Ku dul sant nit doo sant Yàlla.
Dëgg la.
Ki jàpp sa loxo teetal la ba àggale la ci sa borom, kooku amoo fayam. Di nga ne ko jërëjëf, di nga ne ko amoo morom sax bu la neexee.
Wallahi.
Fa la sëriñ taalibe sañ a toog nag sant ko gërëm ko, waaye du tax mukk mu jël mbubb Yàlla jox ko, wala jël siisu Yàlla ne ko kaay toog.
Kaay toog.
Loolu bu ko defee moom bu xamee Yàlla dëgg du toog. Xalaatu ko, ndax Yàlla da dul jóg.
Dëgg la.
Waaw, xam nga Yàlla bu doon day jóg siisam keneen mën naa ñëw toog, waaye ku dul jóg boo bëggee jël sa kilifa ne da nga ko fay teg, moom bu dee ni sax du toog.
Wallahi wallahi
parce que du jóg. Yàlla moom xul wallaahu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Donc mooy des di doon suñ borom subhanahu wa taala. Su ko defee xam-xam yooyu nag mag ñi dañ ci am tawféex. Te boo seetloo lislaamu Sénégal Niñ koy dundee ci bëggante gi, soppante gi, saafonte, nangam ak nangam. Ci jàmm goo xam ne kéemaan la par rapport ak nit ñuy présenté l'islam tey. Nga xam ne jullit attan naa dugg ci biir jàkka, buñ nee jàkka say mbokk jullit nga fay fekk, waaye da nga leen di takfiir, jàppee leen ay yéeféer ba sañ leen a war a mën a bombarder sax.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga loolu déggunu diina la boo xam ne kéemaan la.
Kéemaan la.
Waaw, waaye boo seetloo mag ñi niñ yaree, daanaka yow bomb sa bopp nga koy dóor, waaye doo ko dóor sa morom.
Doo ko dóor sa morom.
Boo yëkkatee aw yat sa bopp nga koy dóor, waaye doo ko dóor sa morom. Bakkan bi ngay dóor. Waaw, seytaane ngay xeexal ci sa biir. Moo tax yonent bi ne woon ne jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, ña ngi jëm ci jihaad ju mag Bu mag ba nag mooy jihaad nafs.
ba.
Boo seetloo mag ñi foofu lañ ñu woo. Téere yi boo seetloo sëñ bi lim ci jàngale yëpp jihaadu nafs la.
Wallaay dëgg.
Xeex ak sa bakkan. Jaasi du jóg ci kaw, waaye day jóg ci biir. Ngay toog yow kese di yadd sa bopp, di xool li nga xam ne moom nga jàpp ne mat naa tàggat, mat naa defaraat. Am na bunt bu mu jagleel fikra.
Waaw.
Waaw, fikratu, waaw, bunt ci méditation. Nga xam ne da ngay toog, isil fata isa tafakkara xawi imaanuhu xaqiqatan kama ruy. Waaw, mu ne waaye bu toogee di settantal diggante ma boromam, loolu dana ko dimbali ngir mu yokk ngëm Yàlla am. Lu am solo. Jox la misaal ku mel ni suñu maam Ibrahima, ni mu njëkkee gis biddiw, njëkk gis, après gis weer, gis jant, daal ne Yàlla su ma gindiwul. Loolu yëpp xeeti xalaat la sa diggante ak sa borom, lu lay dolli cofeel ci sa borom.
Macha Allah.
Ndax dafa am ñaar yoo xam ne moom la nit di ragal ba tax mu am kum wekk, ku la mën a lor ak ku la mën a jariñ. Nit bu yoree sa njariñ, boo xefee di nga ne ah, war naa koo jox cër. Nit bu la mënee lor te kenn du mën a dox sa diggante ak moom, di nga ne ah, war naa koo jox cër. Te loolu suñu njiit yi rek, président bu doon jàll fii tey kenn sañ te dogaale.
Kenn sañ ko dogaale.
Waaye léegi doole jooju as ndoole la diggante ak boromam, doole ji nga xam ne Yàlla am na ko.
Wallaay dëgg la.
Donc boo toogee di xalaat xalaat yu mel noonu, di nga dem ba ne ni may ragalee traversé bu président yi jaar ndax doole ji ko Yàlla dénk. Kon nu may def Yàlla mi nga xam moo ne xul illahumma malikul mulk tuutil mulka man tashaa. Kasa. Kon war naa fexe ba méngoog moom ci sama jëf, ci sama dundin, ci sama lépp lu mu gërëmul ma rékkiku ca. Lépp loo xam ne Yàlla gërëm na ko ma fexe ba rangoo loola te mu nekk sama dund.
Macha Allah.
Te boo seetloo wax dëgg Yàlla téere bi mën naa ne foofu képp la woo képp ku ko jàng daal.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Jibril, xam naa ni waxtu yi jeex na tàkk, xoj nañu, ndax lu am solo moom mënuñu ko waxtaane ci ay minutes. Waxuma la mënuñu ko waxtaane sax ci ay weer wala ci ay at, waxatuma la ak nag ay minutes wala ay heures. Kon dañ ci doyloo rek loolu nga xamante ne bi am nañ ko ngir bégalee ko téléspectateurs yi nga xamante ne bi ñooy topp Tawhid TV ci horizon Magal Touba 2021 bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla may ñu ñu àgg seeg jàmm. Lépp luñ ca def yàlla na nekk jaamu Yàlla gu Yàlla di nangu incha Allah. Lépp lu ñu ci yaakaar it yàlla na Yàlla defal ñu ci lor lu raw suñu njort incha Allah. Xam naa ni Tawhid TV moom tabaarakallah, ni ko gars yi di waxee rek, chaque jour day andi loo xamante ne bi dina satisfaire wala boog dina jéem pour bégal ñi nga xamante ne bi ñooy téléspectateurs yi. Nii rek lañ ko fas yéene defee incha Allah, tàmbale ko, fas yéene jëm ak yéen nag ba ca jour ba ci jouru màggal gi, ba après màggal gi incha allahu rabbi. Lépp loo xamante ne bi événement la bu jëm ci màggal gi, bëgg nañu téléspectateurs yi ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy topp ñu ànd kook ñoom ba bégal leen ci, jox leen ci li nga xamante ne bi moom la ñu soxla incha allahu rabbi ci waxtu nag ba ñu ko soxlaa. Kon tabaarakallah, xam naa fii la ñuy yëkkatee kàddu gi, gërëm waa régie, gërëm ñi nga xamante ne bi ñoo jàpp ci liggéey bi yëpp ba liggéey bi sellee nii macha Allah. Di gërëm suñu invité bu baax, Alhaji Jibril, Serigne Jibril Sey, mu ku baax tabaarakallah. Dégg ngeen li ñuy wax ci téere bi, kon nañu ko wuti te jéem koo jàngi, jéem a xam li ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu taala def. Bu ko defee sunu àdduna dina jag, sunu alaxira dina jag. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.